Ama am solo yoo xam ne Moustapha Diop daat na koy amal si mbir moomu nga xam ne nag jamono bii ñooy koy tudd mu tembe loolu loolu, ndax kat nag dañu jàpp ne ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay ministre si jamonoy kii nga xam ne nag moo fi jóge di président Macky Sall, ñoom nag ñu si bari dañoo luubal xaalisu réew mi. Loolu nag waral président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlu dogal wax ne nag lu mu gën a gaawee OFNAC nañu siiwal bépp rapport boo xam ne daal jot na fee am, surtout nag Covid 19 bi nga xam ne nag jàll na fi, ñu tudd si nag kane nag xaalis bu takkoo takkoo takku dañ ko see wax ne nag def nañ ko si, te lu ni mel gisuñu ko fenn. Loolu lépp nag dañ kaa war a leeral. Moo tax nag jamono bii tembe ministre yi nga xam ne nekkoon nañ fi seen fidi daal mën nañ ne dalul, ndax kat nag rapport yi bu génnee kuñ si tudd rek moom mbir yi moom dinañ ko leeral, ndax kat nag lu ni mel amoon na fi nguuru président Macky Sall, waaye topp gi daal mën nañ ne sénégalais yi ni ñu ko bëggee woon demeewul noonu. Waaw, toppuñu ko ni ñu ko waree woon toppee ba tax fa mu waroon a mujj mujj fa. Kon daal nguur gu gouvernement bu bees bi nga xam ne nag moo fi nekk, li leen sénégalais yi di ñaan mooy mbirum rapport yi nga xam ne am na fi, muy wàllum Prodac bi nga xam ne ñu ngi siy tudd Mame Mbaye Niang nekkoon fi ministre, ak ki nga xam ne nag moo di Mamour Diallo borom 94 milliards yi nga xam ne ñoo ngi koy tudd. Loolu lépp daal nañ ko war a leeral ak Covid 19 bi nga xam ne nag jàll na fi, lépp daal dafa war a leer.